Salaamaaleykum waa Ndawal Tukkikat, madame Sarr moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm. Tey nag biñ leen di indil ngeen déglu ko mooy kooku ñuy wax sëriñ, man maîtriser wu ma sax sant bi, en tout cas sëriñ la Sénégal. Kon nag déglu leen ko li mu wax, est-ce que
Demoon nga ci soirée Wally Seck ba, dagg nga billet, ñaar ñi doon fecc moom jamono ji may wax yow, man xam naa ñu ngi safara toog. Dégg nga, ñëpp laa wax, ñoom ñëpp safara ngeen jëm. Xam nga waxoon naa ko fi, gars yi ne ma da nga rob buñ tuubut ni ñuy tuubee, waaye ndax ñi nit dañ koy tuub ku sa bàyyi génn.
Yéen a ko dégg, kon nag ñoo ko déggandoo. Ah, yéen a ziise, bàyyi naa leen ngeen xalaat.
Nga xam doom mu judd loo bëgg nekk politicien, rendil, xoolal billaay, rendi dem tëdd kaso du garaaw garaaw garaaw. Waaye sëñ bi li moo yës moo tax na maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboolem doomu aadama yi ne ñaan Thione Seck ku ko mën jàngal Fatiha, salaatul Fatiha.
Sawara ndax Yàlla daa wàcc ne xamal jaam ñi ñi war a dugg safara ak ñi warta dugg safara ak ñiy dugg àjjana ak ñi dul dugg àjjana, suñ boroom daf ñu ko wax. En tout cas daal doy na waar. Lu mu ci manti doon daal, ngeen déglu vidéo bi, ngeen joxe seeni xalaat. En tout cas daal doy na waar, doy na waar ba ci kanamu Yàlla, parce que kii dugg àjjana loolu suñ boroom rekk ko xam, kii dugg safara loolu suñu boroom rekk ko xam. Amaana nag geste yi ak nu mu fa mën a demee, ñun moom faraluñu kenn, du sëriñ bi, du Wally Seck, du staffu Wally Seck, kenn intéressé wuñu ci, danoo joxe rek suñu xalaat. Kon nag yéen a ngoog, yéenay xalaat nu ngeen koy jàngatee daal, mi ngi noonu. Ak madame Sarr la woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag sant bi laa maîtriser wul, ngeen baal ma.